Mais léeg-léeg ma dégg borom xol yu bon yi naan ci gént la ak ci janeer. Déedéet, bëccëg la, du guddi. Bu doon guddi ñu tuddee ko ay nelaw, mais Cheikh bëccëg la gis Rasulullah. Ginnaaw tisbaar la gis yonent Yàlla Muhammad. Julli tisbaar ba pare jaaxaan ci njoowaanam. Mag ñi njoowaan lañ daan def, amuñu woon ay chaise ki fauteuil. Bi mu jaaxaanee ci njoowaan gi, fi la ko yonent bi fekk rek ni ko jabb loxo. Cheikh ni xifeet yem ci moom. Moustapha ni ko: "Xàmmee nga ma?" Cheikh ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Man akan?" Cheikh ni ko: "Yaay sangu àdduna ak àllaaxira." Moustapha ni ko: "Dama ndax xam nga ma?" Cheikh ni ko: "Waaw, sa xet gi miin naa ko." Nabi ni ko: "Ndax xam nga ma?" Mu ni ko: "Sa jëmm ji miin naa ko." Nabi ni ko: "Dama ni ndax xam nga ma?" Mu ni ko: "Yaay yonent bi Yàlla yónni nga mujj ci jamono." Moustapha ni ko: "Waxuma loolu de, dama ni yow Cheikhu Tidiane, ndax xam nga ma?" Cheikh ni ko: "Yaay Muhammadu Rasulillahi." Nabi ni ko: "Déedéet, dama ni ndax xam nga ma?" Cheikh ni ko: "Loolu laa xam ci yow." Moustapha ni ko: "Weesu naa foofu, annaamu rabbika, maa la yar, wa anta waladi, sama doom nga, wa cheikhukal abaru kulla musnadi, maay sa sëriñ, watruk jamia ma bi axasta, bàyyi li nga jàpp, soo ko bàyyee xataa tafusta kulla ma waidta, dinaa la jox lu ko gën te doo ci sonn, min xayri xalwatin, doo dugg xalwa, ma jox la lu gën li nga yor, bàyyil. Mais Cheikh, pour wax la ni moom it ku sérieux la, dani Moustapha: "Mënumaa bàyyi parce que li ma yor xam naa ko te li nga may jox mosaguma ko." Yonent bi ni ko: "Loo bëgg?" Mu ni ko: "Ma am ay garantie nga d'accord." Moustapha ni ko: "Loo bëgg waxal ma d'accord pour jox la li ma yor." Cheikh ni ko: "Condition bi njëkk mooy su fekkente ni su ma wàccee may jariñ jaam ñi, li nga may jox su fekkee mooy jariñ jaam ñi ma jël ko, in kuntu baaban li najaati." Yonent ni ko: "D'accord naa, li ma lay jox mooy jariñ jaami Yàlla yi." Loo tax Alaaji Maalik ni amara nabiyu imaamana bi tanazzulin li ifadatil axlaaqi bil wirdil jëli. Loolu tax Alaaji Maalik bind loolu. Yonent moo digal Cheikh pour mu ñëw ci jaam ñi pour jox leen werd wi leen di jariñ. Mais Cheikh daa teg ay conditions.
Min baadi ma qadamal Kurdiyu.
Waaw, raa nabiyu Mustafa Safiyu, parce que bi ko maanaam boobu Mouhamadul Kurdi moo ko jox ijaaza ci tariqaam ak bu ànd ak itlaaq. Cheikh tariqa bu mu mës a bokk du ca taalibe.
Sëriñ la ca.
Waaw, sëriñ la ca. Tariqa bu mu mës a bokk du ca taalibe, sëriñ la ca. Mais ci sériem moo tax tariqa bu mu mës a bokk dala naan dugg naa ci tariqa sàngam, bokk naa ci tariqa, moo ko bind. Mais tariqa bu ci ne day dem ba borom tariqa bee koy woo ni ko neexul ba neexul, waaye li ci yow a ëpp li fi ne, demal. Xam nga di jàngal nit bëre mu lay jàggi di tay ba nga ni ko kaay ma jaazaal la, yow dama lay yeewi ndax yaa ma mën. Noonu la sëriñ soos doon def ak moom. Bi ko Mouhamadul Kurdi nag ci moom la mujj. Bi ko yonent feeñoo dañu ko bàyyi lépp, fekkoon na mu bokk ci lu mu gàtt gàtt lu jege 40 tariqa. Mais bu mu ci mos day dem ba sëriñ baa koy woo ni ko Cheikh, li ci yow a ëpp li, maanaam li ci yow moo ëpp li fi ne. Mu gëstu jiwaat beneen. Mais ci gàttal bi ko yonent waxee loolu, Cheikh dañu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk tasfiya wa tarbiya, ñu ngi leen di nuyu. Vidéo bi ak laaju mbokk mi, gaawuma koo gis, léegi laa koy doog a gis. Di jéggalu ci yéex gi, ndax li nekk ci vidéo bi wér na wala wérut? Li nekk ci vidéo bi moom jegewul ak wér. Waaw, bu wér xëyee moom day xaar ba jant bi so mu doog a gont. Pour leeral loolu nag, bu njëkk bi borom vidéo bi nee na Cheikh dafa gis yonent bi jahran, nekk doon di nelaw. Mu ne nag am na ñu bari ñuy wax ne ci gént la ko gis. Mu ne waaye du ci gént, da ko gis yaqazatan laa manaaman, directement la ko gis, mu jox ko wirde bi mu ko jox. Loolu damay wax ne bu fekkoon ne dane ci gént la, su boobaa lay tane, du tax mu wér moom, du tax mu wér de ci Cheikh moom, du tax mu wér. Ndax lu tax? Parce que moom dafa wax loo xam ne dafa uutee li ñu Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam jàngal, mooy ne mbooleem wax yi, waxi Yàlla moo ci gën. Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam jàngal ñu ne mbooleem wax, waxi Yàlla moo ci gën. Alquran itam jàngal ñu loolu. Mu doon ab ijma, mooy maanaam loo xam ne borom xam-xam yépp ci dëppoo, comme al imam Nawawi li mu wax ci téeréem bi mu tuddee at-Tibyaan fi aadaabi xamalat al-Quran, mu ne: i'lam anna afdal al adkaari ala al itlaaqi qiraatu al Quran. Mu ne yëgal ne mbooleem tudd lu ñuy tudde Yàlla, li ci gën mooy jàngam alquranul karim.
Cheikh moom ne yonent bi da koo jox wirde woo xam ne am na genn julli gu ca ne goo xam ne ñu ngi koy tuddee ñoom salaatul faatih. Mu ne googa benn yoonam moo gëne alquran 6000 yoon. Kon moom su doon ne ci gént la ko wax it du tax mu wér, waaye moo tane. Ndax lu tax ma ne moo tane? Li tax ma ne mooy tane mooy gën a oyof. Gént moom boroom xam-xam yi nee nañ bu nit ki géntee yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu wax ko loo xam ne wuutee wut ak shari'am bi nga xam ne moom la jàngale woon bi muy dund, su boobaa loola ak ñaax lay doon wala ak bégal moom lay nekk. Masalan su nit ki géntoon yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ko del julli yoor yoor, loolu amul dara lu ci uteeg lim jàngale woon ci shari'am. Kadalika bu géntoon gis yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne ko weer bu ne góorgóorlu di ci woor, weer wu ne na nga góorgóorlu fexe ba woor ci 3 fan, weer wu ne na nga góorgóorlu fexe ba woor ci 3 fan. Loola it su boobaa waaja bu dee nekku doon di jëfandikoo loola mën na koy jëfee léegi, ndax lii su boobaa dafay doon loo xam ne fàttali rek la ak ñaax moom lay doon. Waaw, kon bu doon ci gént, li tax ma ne bu doon ci gént mu tane mooy loolu, doontu ne bosam moom du mën a wér, ndax moom bosam bu doon ci gént it dafa xotti lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñawoon, saxaaba yi ñaw ko ci gannaawam, ulamaa yi ñaw ko, moom loolu la xotti, mooy ne alquran amul lu ko gën, moom mu ne am na lu gën alquran. Kon su doon ne ci gént la it du tax mu baax. Boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne gént du wéral sunna boo xam ne dafa daifoon, wala mu saxal sunna boo xam ne saxu doon, wala ñu sukkandiku ci jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla yoonalu ko woon ci alquran wala ci làmmiñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw boo xamee ne yonent bi jógee na fi te leeralul ko saxaaba yi. Ijma boobu bokk na si ñu ko toxal al imam Nawawi rahimahullah, wax na ne laa yuqtau bi amri almanaami shay'un wala tabtulu bihi sunnatun wala tathbutu bihi sunnatun lam tathbut, wa hada bi ijmaai al ulama. Dégg nga al imam Nawawi nee na amul atte boo xam ne des koy war a jëlee ci gént di ca dogu te mu uteeg sharia bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala nga bëgg see saxal ab sunna boo xam ne saxu doon, wala nga bëgg see neenalee ab sunna boo xam ne dafa sax. Mu ne loolu boroom xam-xam yi yépp dëppoo nañ ci. Waaw, ñoom ñëpp a ci dëppoo. Kon loolu mooy bu doon ci côté gént. Amaa bu dee ne nag dafa wax ne da koo gis yaqzatan laa manaaman, li tax ma ne loolu mooy gën a garaaw, dafa am ay lawaasim yoo xam ne baatila la, mbir yoo xam ne yëpp ay neena ki caaxaan la, te dafay war képp ku dëggal cheikh ci lim wax noonu, daf koy war. Waaw, képp ku ko dëggal rek lawaasim yooyu dafay nekk loo xam ne nii lu ko war la te du ko mën a tontu. Benn, boo gëmee ne da koo gis jahratan wala jahran, directement la ko gis, nekk doon di nelaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko loo xam ne da koo waxaale na ko lii ma la jox nii bennam bi moo gën alquran 6000 yoon. Su fekkee ne loolu nga gëm, léegi su boobaa di nga gëmaale ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon gënale na cheikh ci kaw mboolem saxaaba mi. Lu tax? Ndax saxaaba yi dund nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba jógee koo fi. Gannaaw bu yonent bi faatoo amul kenn si ñoom ku oote ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jahratan yaqdatan la manaaman, amul kenn ku ko wax si ñoom. Niki noonu taabi'una yi amul kenn si ñoom ku oote woo ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yaqdatan la manaaman. Niki noonu a'immatu madahib al arbaa di al imam Abu Hanifa, imam Malik, imam Shafi, imam Ahmad, amul kenn si ñoom ku oote woo ne Gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yaqzatan laa manaaman. Kon loolu dafay wane ne moom moo gën ñooñu ñëpp, moo gën saxaaba yeeg ñëpp, moo leen gën. Ñaareel bi, loolu kon day wane ne moom ab saxaabi la, moom Cheikh, parce que su fekkee gis na yonent bi sallam yaqzatan laa manaaman te mu nekkoon ab jullit loo te mu faatu ci lislaam, loolu mooy charte saxaabi. Dañuy wax ne as-saxaabi man laqiya nabiya alayhi salaatu wassalaam muminan bihi wa maata ala al islam. Saxaabi mooy ku dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm ko, faatu ci lislaam. Kon bu fekkee yooyu yëpp Cheikh dajale ne ko, kon Cheikh saxaabi la, te lawaasim yooyu ñoom duñ ko nangu. Ba tey itam bokk na ci lawaasim yooyu mooy saxal loo xam ne yonent bi bi muy dund amu ko woon. Maanaam yonent bi muy dund da daan am soxla yónni ay saxaaba ñu doxali ko ko, te xam ngeen ne jëmmam ji moo gën a tedd bépp jëmm, waaye mosuñoo xëy bis ñu ne tey yonent bi mu ngi Màkka, mu ngi Madina, mosta am. Mosuñoo xëy ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama feeñandoo na ci ñetti palaas wala ci ñeenti palaas ci biir Madina wala ci biir fi nga xam ne moom mooy jaziratul arab. Te xam ngeen ne la mu yónni Ali ibn Abi Talib mu demaloon boppam moo gën a am xiima, moo gën a am xiima. Su fekkoon ne loola doon na nekk mu soppale ko ay jëmm, demal boppam fii, demal boppam fii, demal boppam fii, la shakka ne moom taxawaayam moo gën a am xiima taxawaay ñi nga xam ne ni ñoom ñooy saxaaba yi. Te moseefu koo gis benn bis moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu soppale ko nekk ci biir dëkk bi, ay Muhammad, ay Muhammad ci biir dëkk bi. Léegi nag waxtu wi Cheikh di woote woo ne mu ngi koy gis, am na keneen kuy woote woo fële ne mu ngi koy gis, am na keneen kuy woote woo fële ne mu ngi koy gis. Bal bokk na ci li gën a yéeme, Cheikh si boppam ne wasifaam bi suñ koy def yonent bi daf fay teew. Te nga xam ne benn dëkk rek lu mat 1000 wasifa, benn dëkk rek mën na faa nekk 1000 wasifa yooyu yëpp, kon 1000 Muhammad mu ngi ci yooyu. La shakka ne li lu mel nii àndul ak diina, waaye xel mu sell it mënu koo nangu. Waaw, diina moom amul dalil, moom lu amul dalil la ci alquran ak ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te it su fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xabrum lay génnee, kon waxtu wi mu génnee ci xabrum ku fa dem di ziyaare moom koo fa fekk, bu fekkee ne mu ngi teewee wasifa yeeg gàmmo yeeg màggal yeeg comme ni ko suufiye yi gëmee. Léegi kon waxtu wi mu génn nekk ci yooyu, te heure bu ne ci àdduna bi benn wasifa ngi am wala gàmmoo ngi am wala màggal a ngi am. Waaye léegi kon kuy dem ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo ziyaaree itam du moom nga ziyaare, boo nuyoo itam fekkuloo ko fa, ndax fekk ne mu ngi ci gàmmoo Paate wala mu ngi ci gàmmoog Demba ga. Kon lii itam ci lawaasim yi nga xam ne baatila la lay bokk. Beneen bi mooy fatxu baabi dalaala da ciy nekk, maanaam ubbi buntu réer. Bu Cheikh ne dama gis yonent bi sallam yaqzatan laa manaaman, mu jox ma nangam ak nangam. Waaw, léegi lan mooy tëjati buntu boobu? Man tam su ma neexee ma toog fii lekk suma maafe, naan suma zirik ba pare rek jaaxaan daa di ne yonent bi jógee ko na fi léegi, jox na ma loo xam ne moo gën nangam ak nangam. Su ko defee Demba mu nekk fële it def ko, Paate mi nekk fële itam def ko. Loolu baabu dalaala la lay ubbi, bunt bu réer lay ubbi ak yàq li nga xam ne nii moom mooy diine ji. Ba tey it loolu ku ne xam na ne taqawulun la ala rasulillahi sallam wa iftiraun alayhi. Loolu waxal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne waxu ko la. Waaw, wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama gis naa ko yaqdatan laa manaaman, mu jox ma loo xam ne moo gën alquran benn yoon bi, moo gën alquran 6000 yoon. La shakka ne loolu wax la joo xam ne waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama loo xam ne ni waxu ko la. Te loolu nag ab jullit da ko war a wattandeku bu baax a baax a baax a baax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man kadaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu min annaar. Ku ma waxal loo xam ne waxuma ko, bu yeboo mu jël ab seesam toog ci safara xaar. Kon loolu lu garaaw la, loo xam ne jullit ñi war nañ koo wattandeku bu baax te bàyyi si seen xel bu baax. Kon daal ci gàttal li mu bëgg a wax rek mooy wax ji nekk ci vidéo bi, moo xam Cheikh dafa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqzatan, gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci géntam mu jox ko aw wirda woo xam ne daa am lu ca nekk Lu muy wax ne moo gën alquran, loola wérut. Su fekkee ne itam dafa wax ne da koo gis yaqzatan laa manaaman, mu jox ko loo xam ne moo gën alquranul karim, loola itam wérut, ndax alquranul karim amul dara loo xam ne nii moom moo ko mën a gën. Kon loolu rek la ñuy taaliq ci vidéo bi ci gàttal. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.